Kum gars yi, problème bi xew diggante Subatel ak Sidi Diop, Subatel ak Sidi Diop, Subatel ak Sidi Diop, moom laa leen di expliquer. Omaro génn na, def na interview, mais vidéo bi day gudd ba ñu bëri duñ ko mën a seetaan. Lan moo waral problème bi diggante Subatel ak Sidi Diop? Lenn kese la. Subatel danoo jël plus de 100 millions investir ko ci Sidi Diop pour Sidi mën a avancer. Mais nag Sidi da leen a wor. Wol bi mu leen wor, xam nga mooy lan? Sidi day jaar ci suuf di signer ay concert, ay playback, ay dîner de gala, di jël xaalisam, di def ci poosam. Léegi label bi mu nekk ak ñi doon investir si moom du ñu jot dërëm te dañuy perte. Comprendre nga? Noonu la leen ware, muy wor bu bon boo xamante si nii, parce que ku xam Sidi Diop xam ne man du ma défendre Subatel, man du ma défendre Subatel ci àdduna bi, mais ku xam Sidi Diop xam ne Subatel am na lu mu liggéey ci moom ba tey jii fii ñu toll nii. Bu ñu tuddee Wally Seck, ne Sidi Diop, bu demee ba koy tëkkaleeg Wally, mais grâce à Sidi Diop la. Mais lii Baye Sall waxoon na ko, Omaro yaa tooñ sa bopp. Baye Sall génnoon na mu wax ci lépp, wax ni mu demee. Sidi woote plein, mu ne maa ngi nuyu Baye Sall. Baye Sall na ko bu ma nuyu, danoo am problème. Baye Sall ku ko gën a dëggu amul. Baye Sall Italie la nekk fii, mën naa jënd yaayu Sidi Diop. Baye Sall waxoon na ko, ñu di ko laam-laamee. Omaro, yow yaa waroon a yeewu, parce que Sidi Diop du ko baax. Sidi Diop du ko baax. Xam nga ne ko war ay xale yoo daan àndal ba nga nekkee xale ba tey, war ñoom day géey ñi la jàppale, war Baye Sall mi doonoon ménager am, bàyyi léppam, war ku nekk nga ñëw dugg ci moom. Mais xamoon naa ne lii dina la dal, kenn yéene wula ko. Te li ngeen xamul ci Omaro mooy Omaro soutien famille la, te télé bi mu daan liggéey ni 2S demeewul noonu. Moo tax fi mu toll nii soxla na man duy courage laa lay wax, parce que li nga waroon a def, def nga ko. Li nga waroon a def mooy sa artiste boo ko bëggee, da ngay ànd ak moom, da ngay sincère ci moom, da ngay dëggu, da ngay wan ne kii nga bëgg, da nga koy jox sa bakkan, wax ne ko lii man Wally Seck foo ko laalee ma yëngu, parce que moom rek laa am, xalaatuma ci àdduna bi man. Mais fi nga juume mooy benn artiste bu mu la jaral ngay xulloog sa yaay, mu lay saaga ay ndey, ngeen ni xulloo wante, muy jël message yi nga koy jël di ko transférer kenn. Bu la ko benn artiste jaral, parce que yaay mooy lépp, yaay mooy lépp. Sa waajur dee ko fonk, del protéger image boobu. Waaw, bul jëlati audio kenn sa yaay wala ngay xulloog moom ngir benn artiste. Duy courage, li nga waroon a def, def nga ko. Mais Sidi moo nekkul nit ku baax. Sidi workat la, war nañu bëri, ku mu àndal wor la, ku mu àndal wor la. Sidi Diop workat la, du nit ku baax. Sidi du ku baax. Booy jàppale da ngay jàppale gor, booy jàppale da ngay jàppale ku diiñ, booy jàppale da ngay jàppale ku xam gëdd doomu aadama. Waaw, mais duy courage, li nga waroon a def, def na ko. Yàllaa ko dogalee woon nii, Yàlla baax na. Léegi nag Omaro, bu dee dëgg la ba dëgg la nag, tey Kaolack day yëngu de. Bercy Saloum bi bëgg naa laa faa gis, bëgg naa Bercy Saloum bi nga toj ko. Tey la lendemain Tabaski, waale ngi noonu di départ. Waaw, li may mën a wax nag mooy mayul leen ma doom joo xam ne yaayam da koo gërëm, ñaanal ko. Mayul leen ma doom ju mel noonu, dina jeng de, waaye du daanu mukk. Wasalaam, maa ngi lay xaar nag Bercy Saloum. Merci.